يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. ربي بما يسراه الأذهان قد فجاء، بجاه أفضل من لله قد لجاء. حمدي لرب كريم من لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلاء. أدعو إلى الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, bokki am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Thierno Ndiaye. Ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di baal, ñu ngi leen di woo wooteeb diine, wooteeb lislaam, wooteeb sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér a wér ci yéene ji sëriñ bi amoon ci dëkk bi te Yàlla yeggale ko. Mu bokk ci yoo xam ne da doon wax ni lii des na ci li nga xam ne la ma Yàlla sédd woon ci dëkk bi, muy jumaa. Ndax da daan wax ni dëkk bi daa am aw sas fu Yàlla sas. Bu mu jotee ci xalifa gi, loolu la doon wax, muy courant, mu di aw yoon, jumaa. Kon lépp boo amee ci sunu kanam, ci kanamam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mboolem askan wi, mboolem njaboot gi, mboolem taal, mboolem dëkkandoo, am di jàmm yépp, seen xol sedd na, seen xel dal na, seen yaakaar dolli ko na. Kon képp ku nekk ci àdduna war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin, te yaakaar Yàlla, te ñaan ko, te ñaan Yàlla li ñuy yóot, li ñuy jub lépp lépp mel leen weesu. Yal na Yàlla barkeel li ñu jëm, ni mu barkeel li ñu weesu, boole ñëpp ñu nekk benn. Jumaa ji, luñ ci ñaam, luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Luñ ci ñaan, Yàlla nangu ko. Luñ ci ragal, Yàlla dàqal nu ko. Yàlla def na ay dëgg-dëggi taalibe, def na ay dëgg-dëggi jullit, def na ay dëgg-dëggi murit saadix yoo xam ne ñu liggéey ngir jaamu Yàlla. Su ko fee li ci des dinañ ko bàyyi ak njaboot gi ñu yeggale ko, kenn ku ne wax ci li nga ci war a wax, kenn ku ne wax ci xalaatam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maxdubi alayhim wala dallin. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu xàq te di leen baal àq, te di leen xamal ni Serigne Thierno Ndiaye nee na mi ngi leen di yëgal ubbiteg jumaa yi ajjuma ji topp ci Tabaski bi bu delsee, muy la 5. Di ko woo wax jullit yépp nag, bàyyiwul kenn, muy góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Di yëgal taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi, fu waay mën a ne, ak donga boo xam ne mos ngaa jaar ci daara ji, alxemes ñëpp fanaan si jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi dina bari, te it yéen dong yéen a war a taxawu taalibe yi, yéen a war a taxawu jaamu Yàlla yi fi ñëw. Ndax julli jumaakat liñ ci wax ñëpp xam nañ, lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Te it nit ñi yaakaar na ne dinañ bari, fu waay mën a nekk te bokk ci kër gi, nga dib taalube, mbaa ngay donga boo xam ne mos ngaa jaar ci daara ji, mbaa nga dib am di jàmm, mbaa nga dib xarit, fu ci waay mën a nekk rek, noo ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñu teel a dalal gan ñi, taxawu leen, ñu dugg ci julli ci alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñaan Yàlla sëñ bi nga xam ne nag moo ko taxaw woon, Yàlla sàmm ko, mu yàgg fi lool, ànd ak nun julli lu yàgg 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 yàgg, ndax loolu rek mooy sunu ndam, mooy sunu sag nun ñëpp. Noo ngi ñaan nag Yàlla defal nu ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, ci daraja yonent bi, barkeb Seexul Xadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ba noppi, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér. Ñu di leen woo ci ubbitel juma joo xam ne njabootu sëriñ bi ñoo ko doon jëmmal ci ndigalu sëriñ bi ba mu noppi, mu fekke lépp. Yàlla na ko gën a ànd ak ñun julli ci ay ajuma yu baree bare. Képp koo xam ne mbégum sëriñ bi sa mbég la, wala mbégum njaboot gi sa mbég la, wala sëriñ bi mosulaa lebal dara ci lu baax, danga bëgg koo fay, nga ñëw fay ko ko ci bis bi, ndax moom bis bi rek la dese, mënatul am benn bis bu gën a màgg bii ñuy bëgg a def. Ñu ngi woo taalibe yépp yi aju ci kër gi, di woo dongo yépp, di woo kóllëre yépp, di woo dëkkandoo yépp. Bëgg ngeen teel a ñëw ci bis bi, gunge nu ci ba ndam yiñ ci sàkku suñu borom dogal ñu am ko. Ñoo ngi sant di gërëm tey ñaan. Fii nag mbooloo mu bari dana fi daje, te bisub julli jumaa dafa gàtt. Képp koo xëy war ngaa jàpp ci bis bi, bu alxemesee na nga fanaan si, ñi jege ak ñi sori, ñu taxawu liggéey bi, dalal gan ñi, teral leen ba gunge leen, sëriñ bi def ñaan, ñu fekk ko at yu bari teral ko ak sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax tey gërëm. Yàlla na Yàlla dolli te jàmm ak tawféex ak sutura, barke Cheikh Khadim.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Abo Fadilu Mbàkke, xalifa Sëriñ Fàllu, Sëriñ Xamsatu Mbàkke Sohaybu Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Abo Mbàkke Abdul Ahad, Sëriñ Seex Bombali Mbàkke, xalifa Daaru Xuddoos, Sëriñ Seex Walo Mbàkke, xalifa Sëriñ Ibrahima Mbàkke Xafsatu, Sëriñ Mbàkke Madina Ibrahima Mbàkke Xafsatu, Sëriñ Ceerno Njaay Tuuba Joor, Sëriñ Seex Njaay Tuuba Joor mooy woote ubbite juma le 5 juin 2026, dëppoo 18 fan ci weeru Tabaski. Di ci woo mbokk yépp, di ko yëgal Sëriñ Seex Njaay Gede ak njabootu Sëriñ Malamin Njaay gépp. Di ci woo Sëriñ Moodu Njaay, Sëriñ Moodu Xadi Njaay Ndukumaan ak njabootu waa Ndukumaan gépp, Sëriñ Tuuba Njaay ak Sëriñ Fàllu Njaay Cees ak waa Pari Njaay gépp, Sëriñ Moodu Njaay Bayti. Di ci woo Sëriñ Seexuna Gey Badar, di ci woo Sëriñ Abdul Ahad Buso Tuuba Gede, di ci woo Sëriñ Jiili Buso Tuuba Gede, di ci woo, di ko yëgal Sëriñ Amdi Sey Tuuba Joor ak njabootu Mamoor Sey ak waa Tuuba Joor gi yépp. Di ci woo Sëriñ Basiiru Mbàkke Mirina Dakar, di ci woo Sëriñ Abdullahi Mbàkke Xawlu, di ci woo Sëriñ Alxaaji Mbàkke Cëng, di ci woo Sëriñ Abo Mbàkke Njaay Jàmbañaan, di ci woo Sëriñ Cheikh Mbàkke Lappe, di ci woo Sëriñ Fallu Mbàkke Caareen, di ci woo Sëriñ Mamor Mbàkke Kuure, di ci woo Sëriñ Omar Gajaga Gajaga, di ci woo Sëriñ Ousmane Gajaga Gajaga, di ci woo Sëriñ Koso Mbay Njandaate, di ci woo Sëriñ Balla Kan Lamsing, di ci woo Sëriñ Daam Silla Njaarga, di ci woo Sëriñ Mbàkke Mbay Daaru Mbay. Di ci woo Sëriñ Maam Ceerno Mbàkke, di ci woo Maam Ibra Kan Tuuba Kan, Sëriñ Abdou Karim Kan Tuuba Kan, Sëriñ Seexuna Kan Tuuba Kan ak mboolem waa Tuuba Kan. Di ci woo Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Basiiru ca Ngaay Mexe, di ci woo Sëriñ Xaadim Fall ca Kuul, di ci woo Sëriñ Fallu Mbàkke Tabbi, di ci woo Sëriñ Mbàkke Kan Tabbi. Di leen woo ñoom ñëpp, di leen yëgal bisub ubbite juma mi ngi tolloog le 5 juin 2026 ak li nga xam ne moo di bisu xasida. Yàlla daa dogal ñu daje ñoom ñaar, bisu xasida ak bisu ubbite juma, le 5 juin, tolloog 18 fan ci weeru Tabaski bi. Di woo sous-préfet bu Mérina Dakhar, di woo monsieur le maire de Mérina Dakhar Mamour Sylla, Di woo monsieur le maire Modou Fall, maire Koul. Di woo monsieur le maire Maguette Wade, maire Ngaye. Di woo monsieur le maire Ndiaw Thiam, di maire Pekes. Di woo monsieur le maire Serigne May Dieng, di maire Niakhène, ak commandant gendarmerie bu Ngaye Mékhé, ak Ngagne Diallo, responsable politique Mérina Dakhar, ak Modou Kane, responsable politique Mérina Dakhar, ak Ousseynou Fall, responsable politique Mérina Dakhar. Di woo ñëpp ci bis bi, di leen ci xaar te di leen ci teeru, di ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, sant Yàlla bu baax ci bis bi ñu jëm. Ñu baaxoo woon koo def at mu jot, muy bisub xasida boo xam ne dañ ci am ndigal, ndigal lu jóge ci Sëriñ Xamsatu Mbàkke, jaar ci Sëriñ Cerno Njaay Tuuba Joor, muy góor Yàlla goo xam ne ñëpp xam nañ ko ci xasida, ndax bëggum ko bëgg ba tax na mu utoon bis boo xam ni moo ñu ko santoon ñu koy amal waxtu wu nekk ginnaaw Tabaski. Ren ji nag Yàlla dogal mu taseeg beneen bëgg-bëggam boo xam ni bu yàgg ba léegi yàgg na ko bëgg di ko soññee, ba Yàlla def ci tawféex, muy jumaa joo xam ne doon nañ ko amal ci dëkk bi. Waaye la ca gën di sant Yàlla mooy mu amee ko ni mu ko bëggee woon, mooy Yàlla dogal mu fekk ko, waaye lépp ak njabootam defal ko ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax ci loolu. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ñun daanaka suñu kàddu dañ koo jël ci bisub xasida bi, ndax daanaka lu weesu andi woon nañ ay leeral yu baree bari ci jumaa ji. Bisub xasida bi nag ñu ngi koy woote fii ci Touba Dior, di tombeeg le 5 juin 2026, comme niñ ko baaxoo amale. Ñu fas yéene ko ànd nag ak mboolem ahlu xasida bu Touba Ngaay gi yëpp, tàmbalee ko ci Ngaay ci jëmmam ak mboolem kuréel yi nga xam ne nekk nañ fa, moo xam ñay durus wala ñuy yëkkati benn benn muy rajas ak ñay kuréel ñëpp, dem ba Touba Koul di ko wootee noonu, ndax at mu jot ñoo ko baaxoo ànd ci lépp nag, ak waa Xandang ba ci waa Riso Fall, ñoom it ñu am ci taxawaay bu am solo. Di wàcc nag ba ci suñ mbokk bopp yi nga xam ne ñoom li tax ñu leen di mujjee tudd mooy bokk gin ko bokk, ndax waxtu wu nekk ñoo fi njëkk mujj fi. Tàmbalee ko ci waa Mirina Ndaxaar ak seen kuréel ga fa nekk, waa Ndaween ak kuréel ga fa nekk, ak waa Ngajaga, ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ci dëkk yi ñu wër, moo xam waa Gangu ba ci Njóobeen Mbay gi ñu nekk. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ci tàllal loxo ñëpp nag, ndax bis la boo xam ni ren yokku na lool ca nam daan amee, mooy ubbiteg jumaa ji ci ànd. Kon ñi ngi soññ mbooleem ñi nga xam ni dañoo aju woon ci daara ji, moo xam comme ni ko Sëñ Mbàkke waxee léegi rek, képp koo xam ni sëriñ bi mos na laa lebal dara ci mbaax, moo xam araf bu mu la jàngal la, wala yar gum la yaroon, wala lu mu la mës a dimbalee lu mu tuuti tuuti, ñu ngi lay ñaan nga ñëw ànd ak ñun bis bi fayal ñu ko ci. Kon ñi ngi woo daal mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi béggee xasida ak fu mën a nekk ci réew mi, moo xam ci Touba wala ci mbooleem goxi Sénégal gi yëpp, ñu ngi leen ci woo, di leen ci xaar, di ñaan Yàlla ñu egg ci jàmm te lépp ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee te tase ngërëmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di sant ñëpp, di ziar ñëpp, waa àdduna, waa Sénégal. Ñu leen di yëgal suñu bis bi, bisu ubbite jumaa ak journée xasida. Ñu ngi ciy woo mboolem jigéen ñëpp, tund yi ñu wër yëpp, ñu ngi woo ñëpp. Ñu ngi woo waa Gàdd Njas, di woo waa Njóobeen, waa Dawax, waa Pëleen, waa Tukulóor, waa Njaay Jàmmañaan, waa Dawax, waa Mboojeen, waa Ngajaga, waa Njas, Njëriñ, Mirina Ndaqaar. Ñu ngi ci woo jigéen ñëpp, Njaxate bàyyiwun kenn, jigéen ñëpp ñu ngi leen si woo. Ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Alxames lañ bëgg ñëpp fanaan si, jàppale ñu si liggéey bi. Balaa 2 heures a jot daal na ay yëpp pare. Waaw, ku mënul bu àjjuma na nga teel a xëy si, añ yi teel a pare, waañ lañ bëgg ci jàpp.
القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.